Salaamaaleykum mbokk ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi fii ci tey ci seen ci association SIM 2 Aar Sama Gox ci Parcelles Assainies unité 13. Tey ñu ñëw fi def benn set setal. Ñu ngi taxawal ak le président de l' association, ñu war ko am question yu ñu ko laaj. Président, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di leen wax seen mouvement bi kañ, seen mouvement bi ngeen defee bi waral lii, kañ ngeen ko créé?
Waaw, mouvement bi de ci mois de juin bi, fin juin bi daanaka la juddu. Waaw, fin juin la juddu. Waaw, mais jotoon nañ def bi mooy suñu deuxième opération. Defoon nañ opération le 4 juillet, donc ñu jël si defaat tey jii ñu defaat opération bu mel nii.
Ok, yan moyen ngeen déployer pour mën a def lii? Ci yan anam ngeen taxaw pour mën ko def?
Waaw, lii nag moom li ci ëpp moyen ay suñu moyen propre la. Ñun ñoo cotiser, ñun membres yi ak voisins yi, ñu dem wax leen ko, ñoom it ñu cotiser. Waaw, dem nañ ci à la mairie, am na luñ ci cotiser, am na ay bonne volonté yi nekk fii cotiser nañ. Bon, am na ñu xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique tamit cotiser nañ ci, waaw.
Kon li fi nekk yëpp yéen a ko defal seen bopp?
Waaw, daanaka li ci ëpp daal ñoo ko defal suñu bopp. Waaw, nit ñi tamit bokk nañ ci, def nañ ci seen wàllu ñoom tamit.
Association bi seen lay yëngu, ndax day utum xaalis wala association politique la?
Non, association moom utul xaalis, politiqueul. Nee naa la ñun membres yi ñooy cotiser pour def suñu xaalis.
Lan moo tax a jóg association bi?
Defar suñu gox rek.
Mooy unité 13.
Unité 13 ak 8, bañ a xaar kenn, parce que xam nañ ne état moom du gaawul ñëw fenn. Donc dañoo bëgg a defal suñu liggéeyal suñu bopp, xaaruñu état, xaaruñu kenn. Ñooy cotiser suñu bopp, ñooy jënd suñu pelle, ñooy louer suñuy camion, yëpp dañ koo louer suñu bopp, suñu fonds propre. Ak li ma la wax rek, voisins yi ñun dañu cotiser, voisins yi aussi ñoo cotiser, waaw.
Parce que dañ cee gis seen bopp moo tax.
Waaw, parce que fii bu setee ñëpp la setal, bu tilimee ñëpp la tilimal. Tali bi daanaka 1 mètre sax doo ko woon gis ci tali bi ndax suuf. Waaw, tey jii nii bu setee nii ñëpp la setal.
Waaw, engouement bi moo gis yëpp, ñëpp génn, jigéen ak góor, mag ak ndaw, ñëpp génn. Lan nga teg seen loxo ba moom tax ñu war a mu war leen mën a jaral dimanche matin ñu xëy ñëw fii def set setal?
Waaw, doon ay dëkkandoo rek, amal nit ñi jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu dëkk fii te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk objectif. Comme li ma la wax sànq, fii bu setee ñun ñëpp la setal, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Te aar sa gox yemul sax ci lii, lii benn pàcc la ci rek, parce que bëgg na yëngu ci éducation, bëgg na yëngu ci reboisement, defar. Moom daal lépp loo xam ne yaakaar nañ bu ñu ko defaree mu baax, dañ ko defar. Te loolu moom la yóbbu ci nit ñi te ñu gis ko ci ñun. Tuxuñu, naanuñu, jëluñu yëfu jàmbur. Lu ñuy def baax dañ kenn ñu si jiitu, lu yàqu aussi dañ koy jëkk a xeex. Donc loolu boo ko melee ci gox, boo woowee nit ñi dañ la ciy fekk si.
Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen mouvement bi gën a jëm kanam. Li ngeen di def nii tamit, Yàlla defal leen ci yiw. Merci.
Amiin. Waay, ñu ngi leen gërëm ci teewaay, parce que lu mel nii lu ñu war a vulgariser la, comme ni ngeen def nii. Maanaam bu ko defee ñeneen doon ci du ci roy, comme ça ku nekk mën a defar sa gox. Waaw, képp koo xam ne tamit buy defar, bu jéem a defar goxam, suñ ko yëgee rek ñu dañ ci ñëw indi suñu matériel, indi suñu doole, participer, ànd ak ñoom ñu defar. Waaw, bu fekkee ay novice lañ ci, ñu war leen yoon bi, comme ça ñoom it ñu mën a def ba bu ëllëgee ñoom it ñu mën koo jàngal ñeneen.
Merci président, merci, kontaan nañ. Donc moo nekkoon le président de l'association, moom lañ doon dajeeg léegi, waxtaan ak léegi nii, gis nañ lu mu ci tontu. Kon ñu dem duggaat ci biir nit ñi, xool ñeneen yeneen intervenant ci association bi yi ñu mën a jël, ñu wax ñu seen xalaat.
Fay naa la, sëriñ bi.
Man naa xam lan la sa tur, naka la?
Man maa ngi tudd Germaine MS6, dëkk fii ni unité 8, voilà, villa numéro 32, voilà.
Ok, tey ñu gis leen ngeen yeewu dimanche ci fajar gi ñëw di def set setal, lan moo waral loolu?
Xam nga rek, association bu ñuy wax SIM 2 Aar Sama Gox, ñoom ñoo organiser journée bi tey bi, mobiliser tout le monde, vraiment nekk ay xale yu jàmbaare. Voilà, dugg nañ ci kër yi yëpp uniquement pour sensibiliser. Te comme ba gis nañu ne koñ bi yëpp dafa bëri suuf, tali bi dafa bëri suuf, voilà, oto yi ils ont du mal à rouler comme il le faut, piétons yi ñoom tamit mooy loolu tax ne Parcelles daa bëri suuf. Voilà, comme que affaire bi demee na noonu, association bi daal di wax na rek, ah, pourquoi pas, comme gisuñu ku ñuy defaral, ñun ñu defaral suñu bopp, parce que mënuñoo xaar lépp ci loxo gouvernement bi. Donc c'est pourquoi ñoom ñu mobiliser wu, vraiment une très grande mobilisation, ñëpp a génn. Waaye ñoom ils ont pris la peine dugg kër par kër, appartement par appartement, sensibiliser, waxtaan ak nit ñi. Voilà, ñoom c'est ce qu'ils ont fait. Ñoom taxuñu jël micro wax, déedéet, ñoom dañoo jël seen daal yi dugg kër bu nekk, dugg kër bu nekk, waxtaan ak nit ñi, wax leen ah nii de lii la ñu bëgg a def, te bu ñu sañoon yéen ngeen ñëw ngeen jàppale ñu. Voilà, moo tax biñ ko defee ñun tamit ñun ñëpp ñu ñëw wuy si leen.
Association politique la wala du association politique?
Non, pas du tout, pas du tout politique, pas du tout, loin d'être politique. Gis nga ne sax camion yii nii ñoom ñëpp loo fi gis rek te nekk na camion, ñoom seen xaalis la ñu jël pour fay ko. Amul benn maire, amul benn homme politicien bu ci dugal loxoom.
Création bi de mooy xale yu góor nga xamante ne dañuy bokk ci dox gi, juddoo fi, màggee fi, ñoo fi nekk, toog benn jour rek Ñu ne pourquoi pas ñu toog nii jéem a def benn association boo xamante ne di dimbale waa quartier bi, parce que ñoom seen biir, entre ñoom dañuy jàppalante, di dimbalante, di def lu nekk. Pourquoi pas ñu setal seen gox? Loolu moo indi initiative boobu noonu.
Kon ci set setal rek ngeen di dox.
Waaw, ci set setal ak kii mu tëti ak cas social yooyu yëpp daal, lépp lépp daal li ëmb kii bi rek ñu ngi koy dox ci biir.
Naka ngeen di def ba am cotisation yi ak xaalis bi waral ngeen mën def yéene?
Ku si nekk rek, li nga yéene sa bopp rek, loolu ngay def. Fii duñ la wax kii moo nekk, kii mooy def lii, kii mooy def lii, kii mooy def laa. Lépp li nga xamante ne nii baax na rek, li nga xamante ne comme tey sa kër ni nga koy doxalee sa biir kër, lépp li nga xamante ne ni nga koy doxalee sa biir kër, ñoom noonu lañ koy doxalee ci biir mbedd bi. Ndax fii si mbedd bi ñëpp la ñuy kii, lu xew dañ fiy jóg, muy dëj, muy xew, lépp li am daal dañ koy, maanaam benn kii la boo xam, benn kuréel boo xamante ne daal dañuy jàppalante seen biir comme mag ak rakk ak doom ak baayam nu ñuy nekk si biir kër, yaay ak doom ak jigéen ak càmmiñam nu ñuy nekk si biir kër gi. Loolu la ñuy doxalee ci biir koñ bi.
Kon association boo xam day dimbalante seen biir.
Waaw, dañuy dimbalante seen biir. Kuy liggéey, ku ñàkk liggéey yëpp, boo fi ñëwee doo xam kuy liggéey ak kuy ñàkk liggéey. Intellectuel yi, ñi nga xamante ne ñu ngi fi, ñu ngi fi bëri nañ fi, ay policiers, ay cadres, ñëpp ñu ngi si biir association bi, mais doo gis kenn ku wane boppam, ñëpp dañoo bokk maase, waaw.
Ok, mu nekk lu am solo ci biir Parcelles Assainies. Suñu xamee Parcelles ni mu bindoo, donc association bu mel nii dañuy ñaan mu gën a jëm kanam. Est-ce que politique rax na ci wala utum xaalis?
Non, politique raxu ci. Ñun dañuy fu mu toll nii da ngay nag sa biir kër yaa ngi bale, yaa ngi fomp, yaa ngi fobeere. Kon nag boo ko njëkkee sa biir kër, war nga kaa mën a génnee ci mbedd mi ba ne xaar benn autorité. Ndimbal da cee fekk ba loxoy borom, du dëgg? Loolu moo tax ñun dañuy jël initiative boobu di ko def, jéem a defal suñu bopp. Kuñ ci fekk na ñu jël, mais woo ñu kenn, ndax nit ki war ñu xaar lépp ci gouvernement. Da nga war a góorgóorlu, ñu xamante ne ndaw nga, da ngaa war a daan sa doole comme nit bu la ci fekkee war laa jàppale, mu xamante ne fekk na la ci jàppale la.
Am ngeen yéene association bi nekk luy law ba seen doom?
Luy law ci parcelle yëpp nag, waaw. Bu ñu sañoon nag parcelle yëpp nañ ko def ba àdduna bi nga xamante ne ni ñëpp, ah, jeunes yi yëpp nga xamante ne ci Sénégal lañ bokk, bu ñu sañoon ñu koy def, waaw.
Donc ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, kàddu yi rafet na. Ok, sa dernier mot.
Sama dernier mot, di sant dëkkandoo yi, di sant ñëpp, mag ak ndaw ak ñëpp ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñu ngi leen jaajëfal, di leen gërëm. Wax dëgg fa Yàlla, gis nañ seen taxawaay, di leen remercier bu baax a baax a baax au fond du cœur.
Ok, di ko jaajëfal, di ko gërëm moom tamit ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko, nekk maire association bi. Kon ngeen gis association bi, maire yee ngi ci, paa yee ngi ci, cadre yee, xale yi ñëpp a ngi ci. Donc mu nekk lu am solo. Kon nag jaajëf, merci.